Salaamaaleykum suñu mbokki internet yi, yéen ñi safoo seen site internet Dakar Live ak seen live. Tey nag dañu ñëw fi nga xam ne mooy Ouest Foire, feet fi wenn ndaanaan, ndaanaan ci biir ndaanaan yi, koo xam ne kenn du ko naataable ci milieu musical, mais li muy def tamit mu mën ko aussi, gëm boppam, muy Ouzin. Ouzin, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la. Ginnaaw mu nuyu suñu di sant sama ñaari waajur, di sant waa Sénégal, di sant kilifa diine, kilifa aada, di nuyu ñëpp, di nuyu mag ak ndaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, sama xarit.
Ñi nga xam ne mooy say mbokk, nuyu say fans, nuyu ñi nga xam ne ñooy internet yi safoo seen site internet Dakar Live ak seen live. Ouzin, ñëpp xam nañ ne ci fecc nga commencé li nga xam ne mooy say début carrière. Après ñu gis la nga dugg ci woy bi. Lan moo la dugal ci woy bi, Ouzin?
Xam nga, doomu aadama, nit dangay ñaan Yàlla boo jógee si sareet mbaam xuux, dangay man damay ñaan ma jógee si sareet mbaam xuux fas yéene yéeg si avion. Ma ñaan ma Yàlla yéeg si avion ba wàcc si mbaam xuux, ndax nit benn benn mooy jàpp ko da si ñaay. Doomu aadama tey ji gëm sa bopp laat mooy wóor, ndax doomu aadama nit amul lu dul ku gëm boppam. Te tey ji damaa nekkoon si wàll fecc, di fecc. Fecc naa Oscar de vacances, fecc naa ay concours si masi yi, dem naa mbapat di concours bàkku. Man daal dama mbapat sama àdduna. Waaw, dama mbapat, ñëw ma rat, ñëw ma rat, ñëw ma rat ñi xam. Damaa commencé ci ay fecc si sabar yi, si tànn béer yi, si fuureer yi. Fuureer laa njëkkee ba may xale. Ma jógee si fuureer ñëw si tànn béer, jógee si tànn béer ñëw si mbapat, jógee si mbapat ñëw si soirée sénégalaise. Yàgg dem gagné naa concours bu nekk, yàgg naa ko gagné.
Ok, yow daal sa yaram daal moo ànd ak musique quoi.
Musique dafa bokk si man.
So dafa bokk si yow.
Bokk si man.
Ok, léegi ba tey dañuy des si loolu. Gis nañ ne ba nga duggee ci musique bi aussi yaa ngi percé, yaa ngi jëm ci kanam. Gis nañ ngay def ay voyage partout dans l'Europe, mais monde bi yëpp mun nañu wax dëkk yu bëri dem nga fa. Mais tout récemment ñu gis nga def CICES. CICES am na ñoo xam ne ñoo la njëkk ci milieu musical li nga, rawatina mbalax bi ngay def, kenn ñemewu ko def. Yow nga yóbbu fa live band, indi fa nit ñi. Léegi loolu nan nga ko dundee woon ak est-ce que aussi tamit gis nga fa sa bopp?
Waaw, xam nga si àdduna gëm sa bopp mooy dëgg. Ndax doomu aadama ndax tey jii nit du hésité. Man bu ma bëggee dem fenn lat, bu ma waree dem fenn du ma hésité. May gëm sama bopp. Si bu ma fa ñëwoon fekk fa benn nit, dama koy gérer. Ndax affaire bi amour la ak xol. Ndax xol mooy nit. Waaw, xol mooy nit. Doomu am nit loo amul lat, nit dangaa war a gëm sa bopp, dëggal sa bopp. Man bu ma doon tëgg CICES, Youssou Ndour tëgg CICES, dama naan Youssou Ndour mënul, dama naan mënul ma dara.
Artiste la ngay artiste.
Artiste, ndax li mu gëm laa gëm. Ndax àdduna, Olof Njaay nee na nit gëm sa bopp daal moo wóor.
Moo wóor. Ok, donc si je comprends bien, gëm sa bopp moo tax nga tëgg fi nga xam ne mooy CICES. Mais ñu gis sa CICES bi am na artistes yu la wuyu si, am na artistes yu la wuyu si. Benn la ñuy jëlagum mooy le cas de Pawlish Mbaye. Yow yaa ko invité wala moom moo ñëwal boppam?
Loolu invité wu ma ko de.
Moom daal dafa ñëwal boppam quoi.
Waaw, invité wu ma ko de, moo ñëwal boppam.
Moom moo ñëwal boppam. Léegi kaw Pawlish boobu dinañ ci ñëwaat ba tey, mais dañoo gis tamit aussi, gis nañ ne Wally Seck sa mag la si ci milieu bi. Gis nañ ne yàgg nañ leen gis yéen ñaar ngeen bokk ay milieu di jouer. Ñu dem ba ci biir gisatuñ Ouzin ci plateau wuy Wally di jouer. Lan la? Wala Ouzin, Pawlish moo ko si Wally wala lan moo xew?
Non, xam naa. Wally xulóowuñu, jotuwuñu dara. Tey jii Wally Seck naa ko yóbbu, ma yóbbu, naan yóbbu Wally yóbbu ma. Sénégal ñoo xam comprendre. Wally Seck promoteur bi ko daan yóbbu moo daan yóbbu. Sénégal xamul nañ yaakaar sa jur. Ouzin Keita Wally fu mu yóbbu ko, non. Ki yóbbu Wally Seck moo yóbbu Ouzin Keita. Ñu jël Wally Seck signé ko moom contrat, ñoo ma jël signé man contrat. Sénégal xamul ne moo tax ñu Ouzin Keita Wally yóbbu na ko Zénith, yóbbu na ko Bercy. Wally Seck ñi ko jël contrat, ñu ko soxla bu jóg mu tëggal leen. Nañu jël Wally Seck deuxième partie, ma jël ma première partie. Ma tijji ko xumbal ñi ñëw affaire yooyu. Woo fan si Wally, woo fan si Ouzin Keita yi. Te Wally Seck sama mag la mosa doon. Wally sama mag la. Sama mag la. Am na côté boo xam ne sama doom la. Ndax yaayam sama mag la. Que sama kéwee ko du kéwee. Ñu bokk benn maam. Sama côté wàllu yaay. Sama côté wàllu yaay ñoo bokk benn maam. Yaayam laa bokk moom, yaayam sama mag la. Yaayam bëgguma lool. Bëgg na Diouf jaaga. Boo ko xam ne Ouzin Keita. Ki ne dama bëgg te Yàlla tax.
Donc yow kon Wally, promoteur bi da ko doon woo fay la cachet, fay Wally cachet, mais Wally mosula yóbbu ci programme.
Non, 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 non.
Ok.
Non, non, Yàlla dëgg ba xam nga nit Olof Njaay ne ku def lu baax bu lim sa noonu des boole. Ñu xamul xamul, ñu comprendre comprendre.
Ok.
Man du ma tim internet di wax loo xam ne Amul.
amul.
Du ma fen, du ma wax yoo xam ne amul. Ndax tey ji doomu aadama du soxor. Waaye sax yóbbu ma, ma toog si télé wala toog si internet ne wala yóbbu ma. Loolu daf mel ni iñaan la. Ndax bu Yàlla da ngay dégg, bu Yàlla da ngay, Yàlla suñu borom, nit da ngay, nit foo nga def lu Yàlla dogal. Foo nga nangu. Ndax tey ji Yàlla suñu borom moo ko may. Waaye Yàlla suñu borom kaa may man, Yàlla suñu borom may ma. Kon boog foog ma gëm lu Yàlla dogal. Ndax waa Kaal macha Allah gëm na boppam tam osé na tam macha Allah mën na lu muy def daal.
Waaw, macha Allah.
Man soxla ma daal at dëgg la. Ba ma seetaanee keroog France dama kontaan daw ma de. Te fi laa toog di kontaan.
Parce que en tant que artiste yoon la.
Dama kontaan.
Nga tàcc li mu def.
Waaw, dama kontaan nga xam nga loolu. Ndax tey jii wala mën nga wax lu ne si àdduna. Bu nekkee scène bi, bu nekkee scène bi.
Day assuré.
Day assuré. Man noonu laa mel. Am na côté boo xam ne ñu si xaw a niroo benn jikko. Waaye set mën ngeen waxal lu ne si àdduna. Bu ñu taxaw si scène, nañ ko wàcce ba scène ba wàcc. Ndax artiste foog nga nangu, foog nga nangu lu Yàlla dogal, foog nga nangu artiste dëgg nga. Waaye bu nekkee scène da koy wàcce. Man loolu laa gëm si doomu aadama. Man bëgguma koy utiliser.
Ok, mais ci bëgguma koy tricher boobu noonu, dañ lay dégg sa biir wax à tout temps rek yow da ngay employé loolu naan artiste dafa am ñoo xam ne ay défaillant lan la, dafa am artiste bu la def lu la métti wala lu xew.
Man artiste yàgg na ma def lu ma métti. Wante boo ko defee def kaw. Boo ko defee def kaw. Boo ko defee def kaw. Mën naa la fekk def suuf. Nga def ko faf def suuf. Fi nga ma koy defee falaa koy fayoo. Ndax tey jii bu ma taxoon si diggu public. Bugg maa wàññi, bugg maa toroxal. Yenn saa yi nag ma reetaan dem.
Bàyyi sa biir.
Waaye yenn saa ma toroxal la. Ndax dégg na kat lu ma wax Ouzin kay, waaye dégg na lu ma Ouzin wax. Ndax loolu mooy àdduna.
Mais Ouzin, yow aussi gis nañ ne defantekat nga quoi.
Sama dafa bokk sama man.
Voilà, doo bàyyi dara mu sedd.
Non, non.
Te sa bàyyi dara boobu mu sedd, sénégalais yi nag ñu ngi koy wax benn côté bi, ñu ngi koy wax benn côté bi aussi, dañ ne da ngeen di def deal yéen entre yéen ñaar, yaa ki nga xam ne mooy Pawlish, pour que nit ñi di leen suivre. Mais loolu lan nga si am loo ci wax seen yéen ñaar seen relation?
À part ma def moom di Pawlish Mbaye. Bàkki Seydina Mohamed. Est-ce que Pawlish Mbaye xaw ma ko woon?
Xamuloo ko woon, ok.
Xam fan la xamee Pawlish? Dama ko mos sama sànni ka mos a invité. Pawlish daan ne Ouzin Keita da koy wax 10 000 francs. Damaa kat bëgguma dóor. Mu neex ma 10 000. Man ko baal ma. Fan la xamee Pawlish? Mu ne waaye kan mooy Pawlish? Te si laa xalaat daan ne ah.
Pawlish moo wax loolu quoi.
Moo wax loolu.
Mu ne yow da nga ko jox 10 000.
Moom ma bëgg moo ma jox 10 000. Nee na moom bëggoon dóor, man ma neex ko 10 000.
Yow yaa ko neexal 10 000.
Waaw.
Ok, xanaa loolu moo tax nga ba ngeen demee ci lieu boobu noonu ngeen doon xeexee nga won ko.
Non, loolu Pawlish yàgg na maa Pawlish avant plateau, avant boobu. Ba fay bokk na ma moom plateau fekk bisu plat dama invité woon benn émission BM2S. Mu ne ma yow Sidi Diop la Momo Dieng. Ma ñëw fekk fa Pawlish ak ñaar ñu may wàññi ci plateau bi. Xam nga damaa saf làmmiñ. Bu ne benn ba ma ne Waaw, bu ne benn.
ñaaxarañ loo.
Moo wax leen ba leen ñu mujjee énervé Pawlish dama mujjee bàyyi, dama mujjee mbécc. Si plateau la ma mujjee tëgg mbécc. Bu ma tëggee mbécc ci laa ko yenn butéel verre bi ma doon naan. Comprendre nga?
Comprendre naa.
Daa daan daa comprendre daa daan ci kawam nag.
Daan ci kawam.
Pawlish Mbaye nokk naa ko ñaar yoon.
Ok, donc si yow jël nga ko ñaari jël.
Waaw.
Léegi si seen ñaari jël yooyu noonu.
Benn bi moo dama am mbéj di daw. Fekk mu ngi sol benn sabadoor. Bu ma koy ne kaas verre bi mooy si tànk bi. Muy daw la si laa def sama tëb yow may tëb si laa tëb bi la muy jóg la man cëppil naa si kawam.
Mais est-ce que nit ñi aussi profité wuñu si yéen ñaar seen relation?
Am ma am si moom kilo libal.
Kilo liibar.
Waaw, comprendre nga. Beneen bi mu nekk preuve. Mas fut man ma noq ko. Après mu bàyyi.
Mais est-ce que nekkul tamit yéen ñaar ba ngeen amee coow am na ñoo xam ne profité nañ seen diggante yéen ñaar?
Nga am ñu bu jubal na.
Waaw, si def lekkukaay quoi.
Ne ku su mel ni sama papa, sama xarit Abdoulaye Diop Khass. Jàpp na si may ma terrain, may Pawlish terrain.
Ah, yéen ñaar ñëpp.
Waaw, may leen ku nekk terrain.
Macha Allah.
Waaw, seen may terrain man Tëngéej. Du ak Tëngéej sax fii la kii ay waay Mbaaw.
Mbaaw, ok.
Côté fu ñuy def usine ginaar bi.
Ok.
Daal di may Pawlish ñàkk rab.
Ñàkk rab ndax lan daa bëri rab moo tax mooy ko ñàkk rab.
Waaw, Pawlish dugg si boobu oto dafa yàqoon.
Ok.
Pawlish dugg si taxi fàtte fa këyit ba.
Kii bi, mais loolu kon ba tey Pawlish yow ñàkk rab lañ ko may, mais Pawlish moom nee na Ouzin moom moo am rab, ñoom ñu koy may ñàkk rab, loolu lay wax quoi. Ah, Ouzin rek may doon moom yooyu lay expliquer tout le temps quoi.
Ah, loolu.
Loolu lu ñu ko invité si plateau rek loolu lay wax.
Ah waaw, xaw nga tam boo ne ba loolu rab kenn ko ñëpp am rab.
Waay waay.
Tey jii du ma ne aw ma rab, du ma fen. Am naa rab moom, ñëpp am rab.
Dëgg la.
Dafa am rab, dafa bëri di wute.
Waay.
Dafa am rab bu soxor, am rab bu iñaan, am rab bu la tëg bët, am rab bu fiir.
Waay. Comme moo tax mu door ma léegi.
Man maanaam doo dóor, man maa la dóor.
Ah ok, on faut rab bi ma door ko Ouzin ma door a daal.
Waaw.
Ok, léegi ba tey rek dañuy waxtaan si loolu.
Waaw.
Gis nañ ne tout récemment def nga benn sortie, nga ne dafa am ku la amel xaalis, te bu dof dofloo di nga wax turam te 500 000 la la yoreel, doo ñu wax kooku kan la?
Ko suturaal naa ko, am problème, bàyyi naa mu sedd.
Ah, da nga ko baal. Mais Baax nga xoolee.
Baal naa ko. Baal naa ko te Yàlla tax.
Ah.
Ndax tey ku la ñëwee droit doole.
Ok.
Kooku jox ma, kooku yor ma 500 000. Mu nga tëgg ay soirée, mu nga tëj dëkk bi. Macha Allah, lu muy tëgg soirée, lu muy tëgg du ma ko tëgg. Man nag kaay ma xam ne ñaar.
Ah, artiste la.
Waaw. Si bi bëri na de, Ouzin Keita, Ouzin Keita. Ouzin Keita, Ouzin Keita, fu ne Ouzin Keita ba mu commencé si jouer ay live yàggul. Ouzin Keita ay playback lay jouer. Da playback yenn saa yi mu neex, yenn saa yi du neex. C'est que looy surtout say nit ñoo lay may.
Moo lay may.
Ah, ba amul dara.
Effectivement, léegi ñu dem ci say projet nag. Gis nañ ne ba nga jógee ci CES dañ ne da ngay raxas. Gis nañ tout récemment publicité yeeg yooyu noonu nga koy defee foofu fi nga xam ne mooy Jet Café. Raxas boobu noonu nan nga koy waajalee ak la kañ la?
Raxas bi le premier, le vendredi bi.
Incha Allah.
Jet Café. Et damay raxas de. Waaw, xam Ñu xaar ay surprise yu garaaw.
Ñu xaar lan?
Wuy ma, ku ñëwul daal. Nu raxas bi, ku ñëwul daal di nga tardé sa musiba.
Di nga tardé.
Ndax Ouzin Keita fu mu la dugg see. Ouzin Keita ni mu war a def. Ku ñëwul raxas bi daal.
Lu raw sànce bi ñëwoon ci CES dina ñëw fi nga xam ne mooy Jet Café.
Bu la sonn Yàlla, mun naa nekk. Mun naa nekk mu raw, mun naa mën kaa raw. Man daal ay surprise yu garaaw.
Yow daal fu la gars yi du xaaree rek foofu ngay génn.
Bu la sonn Yàlla.
Incha Allah.
Waaw.
Ticket ñaata la?
Ticket prévente 3000, juste 5000.
Ku ko soxla fooy jëm?
Ku boo ñëwee Jet Café di nga ko am.
Di nga am. Ak fan?
Wala après naa joxe benn numéro.
Incha Allah.
Wala jox benn numéro ku bëgg ticket après.
Léegi album bi kañ la ko Sénégalais di xaar?
Album bi mu après. Album après ndax def naa ñetti son yu bokkul.
Yu bokkul, mais album bi ñaata titre la?
Non, def naa ñeent ñeent.
Ok.
Def naa Moso Opéra, def naa Baara Mbay Bërëngu leen.
Waaw, bërëngu leen, waaw.
Waaw, def naa kii Wantara Mbeela.
Ok.
Def naa tam Noppi leen te bàyyi wax.
Léegi pourquoi noppi leen te bàyyi wax?
Loolu dafa bëri, lu ko ëmb dafa bëri. Loolu titre bi dëgg-dëgg du ma ko wax. Wolof Njaay ne ku ñëpp moom la mos a àgg.
Dama sa.
Dama laa junjaat di la wax.
Ok.
Loo xam bu génnee Sénégal dinañ xam ne kii du Ouzin Keita. Dinañ xam ne kii, xam nga sax damay indi bëgg indi surprise.
Di innové quoi.
Waaye ndax doomu aadama, ndax am naa fit.
Ok.
Macha Allah, am naa fit.
Fit kay am nga ko moom, macha Allah.
Artiste kenn ëpp ma si fit. Youssou ëpp ma fit. Wally ëpp ma fit.
Ëpp am fit moom moo tax nga tëgg si ses.
Wally ëpp ma fit.
Waaw.
Youssou ëpp ma fit. Akama mënoon ñu Wally Seck nekk ginnaaw, ñu nekk Wally Seck nekk sama ginnaaw. Kon kenn waxatu ko.
Ah mais attends, man dégg naa benn waay, man sax maa def ak moom émission, du ma wax turam quoi. Mais nee na sa CICES bi da nga am ay bailleurs yu la jàppale.
Lu may bailleur?
Comme ça am na ñu la jàppale quoi, ay partenaires.
Non, loolu dama bëgg, loolu maa ngi ñëw. Promoteur moo ko tëgg, muy Jibi Diop.
Ok, promoteur moo ko
Muy AMTV. AM bay na AM.
Ok.
Jibi Diop moo ko tëgg.
Moo ko tëgg, ok.
Dégg naa lépp nag. Naan Ouzin Keita ay góor jigéen noo ko sponsor.
Non, loolu mënul ñàkk soo nekkee ci milieu.
Non, loolu ay fen la, ay duul la. Ndax bu nekkoon dëgg, du ma fen, dama naan maa tey. Ndax sama liggéey la. Ndax booy liggéey di nga gis caga, di nga gis góor jigéen, di nga gis giwin.
Mais sa sortie boobu noonu ëpp na de tamit, frère.
Waaw, maa ngi ñëw foofu. Ndax booy liggéey si mbiri showbiz, doone du ma xam kenn. Di nga xam caga, di nga xam giwin, di nga xam góor jigéen, di nga xam franc-maçon, di nga xam jaaykatu drogue.
Dëgg la. Loolu am na.
Wante ku nekk sa bopp. Ñoom lu ñuy def, ñoom ñoo ko sente, man li may def man la ko sente. Dégg ma de, dégg ma de.
Comprendre naa bu baax li ngay wax.
Waaw Ndax ma doon def lu ñàkk fayda ba tey, kon siiw naa.
Kenn du la topp.
Bu ma def lu ñàkk fayda ba tey, kon photo yaa ngi fi, caméra yaa ngi fi, enregistrement yaa ngi fi, audio yaa ngi fi, kon yàqu naa bu yàgg.
Dëgg la.
Ndax tey ji def naa fi benn erreur, sol fi benn yére. Àdduna ku nekk ñi mel ni ay mango.
Mooy CICES bi quoi.
Ñi mel ni ay dëmm. Ñi ni mel ni ay dëmm, imaam yi di wax, Maa ngi ñëw foofu. Xam boobu tey waxuma. Lu waay wax si internet boo si nga yaakaar dama dof sama wifi la am sama kër. Si internet bu dugal lu site bind la dégg naa ko. Li site wax la dégg naa ko. Damaa ne pat xam nga olof ne dana am silence la. Alma ak a nekk silence.
Su wax jotee nga wax.
Waaw.
Dëgg la.
Doomu aadama am kii am silence sax. Doomu aadama lu waaye wax loo dégg naa ko. Si internet lu mu bind dégg naa ko. Fii laa jàppee nit, fii laa bàyyee nit. Ndax am na journaliste yoo xam ne ñëw na ma sax xëy dama laa bëgg. Fekk ay dul kan nan. Journaliste yi. Moi journaliste ay dem ñoom ñooy raw dëmm, ñoo raw vampire. Journaliste nay ñëw. Dama laa bëgg si internet ñëw Ouzin Keita waxtaan na yow. Nga sekk ñoom teraanga. Buñ ko si internet yàq la. Waaye heureusement preuve. Xam naa ko sama àdduna. Ouzin Keita maa am preuve si moom. Maa ko photo, maa ko caméra, maa am vidéo, maa moom audio. Lu muy audio ma koy xam. Après vidéo. Waa àdduna bi ku ab vidéo xam la ab vidéo na koy capté xam naa lépp. Da ngay xam man damaa musul wàll waa nee na man damaa jàngiwaat wax. Jàngiwaat wax, jàngiwaat tontu, xam baax.
Feeñ sa biir wax.
Xam baax nu may def. Ouzin Keita xam baax nu may wax, nu may def. Lu waay bëgg wax xam naa, lu waay def xam naa. Jàpp julli. Nekk jumaa ja mu gis koo xam ne tagul yoon siraat mu tax mu woo la yedd la xele la. Waa imaam boo xam ne ay góor jigéen ay caga wax, ay góor jigéen wax caga wax jiw lay wax, kooku du imaam, kooku du imaam, kooku bàyyi foo, kooku bàyyi foo imaam la.
Doomu aadama day maandu daal.
Doomu aadama day maandu, boo maandu sax nga woo nit ba mu ñëw. Nga ne kat maa ngi gis acte bi kat li mu sol neexul wala li mu def neexul. Nga woo ko nag sama doom kat lii bu ko defee ci doom lu xëy si lii. Sa doom boobu boo toogee dina ne kat paa bi lu ma wax. Ah, paa bi kat wax ma nangam. Ko def comme sa doom. Waaye jël doomu jàmbur. Man ni ko amul doom di yàq doomu jàmbur. Da xamoo doomu jàmbur tale nga xamee. Nit yére bu ko kenn gisee doomu aadama. Ndax tey ji man Ouzin Keita yàgg naa bëgg doomu aadama yi.
Erreur la woon.
Du benn du ñaari fan. Man Ouzin yére boobu mu nekkoon maa ko sox ba bës. Du ma ko nëbb. Ndax loolu nëbb Yàlla doo ko nëbb yonent bi. Loolu nëbb Yàlla doo ko yóbbu nit ñi. Ndax tey ji lu tax Yàlla bind ko du bëccëg xam nga sutura. Loolu bu nekkoon dëgg la. Maa ko tey. Kon kenn waxatu ko. Nan nag fii Sénégal man si ses laa gisee sama yére.
Ok, kon yow ki la ñawal sax xamuloo ko.
Ki may ñëwal xam naa ko baax.
Xam nga ko.
Ki may ñëwal damay wax turam, du ma fen. Ahmed Tidiane Sow mu dëkk Fadia.
Ok, moo ñëw yére.
Moo ñëw nekk à face bi restaurant bi. Kooku maam moom nañ yàgg. Kooku yàgg na maa ñëw ay fër réew. Li mu wax ci interview bi. Ñëw na ma lu ne si àdduna. Yére spectacle bu ne. Dëgg la, du ma fen. Wante doomu aadama dëgg assumé. Man damaa ñëw pare. Après ma dégg ñu ne Ahmed Tidiane ne Ouzin Keita ñëw ma ñëw bi états nga jógee. Loolu mi dama
Waaye am na ñu ko wax.
Bu ma waxee métti ma, bu ma waxee métti ma damay fen. Ndax doomu aadama nit bu la Yàlla borom moom ba coo am nga yaakaar ñëwal ñëpp di kontaan. Da ngay mën a assumé. Ne kat maa ñëw lii kat waaw bu ma koy ñëw itam créé dama bëggoon créé. Far créé ba ëpp. Waa ne toog ci télé ne Ouzin Keita ñëw ma ko ñaar yére laa si ñëw. Ay sama yére papa, sama yére papa laa si kii. Loolu du lu jëfu hypocrite la. Doomu aadama da ngay dëggu. Très sincère, boo foowee nag ñoo xam ne da ngaa foo. Doomu aadama nit man xam la bëgg si doomu aadama. Man du ma àndal ku ma gëmul, du ma àndal ku ma bëggul, du ma àndal koo xam ne danga ma jàppee benn manka. Ndax mun ngaa toog nit ki, man mun naa toog nit ki, mën a armé nit ki waxtaan ba nga ne kii dof la.
Comprendre naa ko.
Da am naa rab nat. Am naa rab.
Ñëpp am rab sax.
Waaw, am naa rab, am naa jikko. Mu dellu saf ma, mun naa suba mun naa wet, gannaaw suba ma mëf, gannaaw suba ma keleer.
Moo tax nee nga ku la buruj nga baraj.
Waaw, tey jii man dafa dekkat laa, waaye yenn saa yi ma bàyyi mu sedd. Man taxu naa fii nit doom ma wax Ouzin Keita saaga ma day tudd fu ñaaw. Ma reetaan dem, wante mun naa kaf lépp si àdduna. Ba sa loxo jëm, sa loxo bu mu jëm sama kaw.
Ok, comprendre
Man kenn ma dóor. Loolu mën naa kafe sa àdduna, man kenn ma dóor bette ginnaaw sax xën ma. Boo ko defee maa ngi sa kaw. Man kenn ma def loolu.
Moo tax nga ko Pawlish.
Man aw ma sentiment loolu. Man mun ngaa wax lu ne. Mën nga maa saaga ndey. Ma xool la reetaan dem. Ndax saaga du la takk fenn. Wante bu ma dóor. Sa loxo bu ma laal.
Léegi ñu waxtaan rek ba tey, comme que li ñu dese ci ay minutes bëreetul. Yow, 2 millions yi la première dame joxoon.
Wuy ma sëñ bi, yàgg nga trop yow.
Non.
Loolu yàgg loolu ma.
Non, xam naa yàgg na, mën na un an, je sais.
2 millions yooyu sama mbokk ñoo ko lekk.
yàgg Na, mais ba tey tout le temps damay dégg yow yaay génn di si wax. Je sais que ne yàgg na, man na 6 mois xam nga 7 mois, élection yi la woon.
Ëpp na 6 mois, Avant, après.
Mais yow da nga ciy wax tout le temps, da nga ciy wax lan la.
Oui, ma 2 millions, dama ne 2 millions yooyu, ñu mel ni ay vampire, ñu mel ni ay vélo, ñu mel ni ndaraan di jóg, camion yi dikk, ñëpp génn, ñu mel ni ay dëmm.
Mais c'est normal parce que.
Waaw, 2 millions du dara, ndax 2 millions dara dara, ndax geste dafa rafet. Ma dafa fay.
Parce que yaa ngi koy waajal benn
première dame génne ak benn son, première dame, sama yaay, sama xarit. 2 millions jeex na, doo dolliwaat yeneen millions.
Mu dolliwaat yeneen millions, kon kay tudd 2 millions yi ma fi tudd, kon baax na.
Première dame dafa war a dolliwaat nag. Première dame, ah, première dame, man Ouzin Keita, sa doom, sama anniversaire bi gisuma la de. Sa enveloppe gisuma, sa enveloppe.
Enveloppe bi.
Gisuguma ko.
Ok.
Am na ñoo xam ne indi enveloppe, gisuguma ko. Gisuma enveloppe moom ba gisuguma ko, Madame Faye Sall, sama yaay.
Waaw, dégg dina la dégg. Léegi ñu waxtaan ba tey rek ci sa album bi parce que.
Man ay wuy ma xam laay wax. Di wax Sénégal, waa àdduna ñëpp ngeen préparé sama raxas. Jet Café Nova, Jet Café ñaar.
Moom la ñuy tëjee sax, incha Allah.
Bu leen jaawale bu Almadi ba dem Almadi ba bu Nova côté S2 bi la.
Ok.
Ouzin Keita damay raxas. At ci mag di Wally Seck woo na ma, woo na ma.
Woo na la Wally.
Waa, nee ma dina ñëw.
Macha Allah, le premier ah.
Waaw, police nee dina ñëw par force, moo ko invité, ma nga day ñëw.
Léegi loolu laa bëgg sax laaj la balaa ñoo tëj quoi, balaa ñoo.
Moom boo pa police dina ñëw.
Waaw, mais si album bi quoi, album bi, est-ce que mën nañ xaar yéen ñaar ngeen def benn featuring? Parce que ay frères ngeen, quoi qu'on dise aussi quoi.
Man bu ñëwee man nangu naa.
Ngeen def benn woyu jàmm.
Bu ñëwee, Pawlish bu ñëwee. Bu ñu sonn Yàlla, bu ñëwee le premier raxas, man naa ko jox mu benn micro.
Waaw.
Ñu duyoo ñu ñaar.
Macha Allah, parce que.
Ñu xam ne ñu xam.
Waaw.
Sénégal ñi ñi atam juge ba.
Voilà.
Ñu xool maamam kamay artiste. Dinaa ko jox benn micro. Dinaa ko jox Waaw, dinaa ko jox micro bu ñëwee.
nit ñi seetaan quoi.
Dinaa ko jox micro, jël benn micro. Ma jox ko mu yuux, naa ko dugal ci benn morceau, nee na moom Wantara Mbere la bëgg. Mais Wantara Mbere da koy daanal.
Nee na Wantara Mbere moom moo la ko daax sax nee na.
Waaw, Wantara Mbere bu ñëwee. Naa ko jox si benn micro. Jël benn micro. Ma dégg Pawlish Mbaye lan lay wax.
Ok, incha Allah. Léegi yow lan ngay tàggoo Sénégalais? Mais balaa ngaa tàggoo Sénégalais, internet yi safoo li nga xam ne mooy Dakar Live ak seen live.
Dakar Live, seen live.
Seen live.
Dakar Live, Dakar Live yi moom la Fatou Laobé doon woy, ngeen bàyyi ma. Wala du moom?
Léegi lan nga ñuy mosal pour gars yi mun a waajal le premier bi? Loo xam ne aussi tamit dañ ko xaar si Ouzin, parce que ñëpp xam nañ Ouzin si baat bu neex, ñëpp xam nañ Ouzin si mun way. Loolu boo koy wax sax ay waxantu lay doon, mais lan lañ mën a xaar aussi loo xam ne ngañ koy mosal benn acapella?
Waaw, loolu ni nga ko tëjee. Xam nga damaa demoon Touba démb ziar seet Baye Karim. Jóge fa dem seet Samba Ndour.
Macha Allah.
Samba Ndour sama xarit, borom Touba Baye Laat, borom ñaay kafteer. Samba Ndour baax gën riis. Kooku dafa bokk sama mbakki borom Touba. Kooku nee naa la saa boo xaat ñu jox ma, ma songo àddina wàcc. Saa boo ma sunguf, moo ma joxee sunguf, dëkk bi làkk. Yow ma la amuloon doo dama lay kere ndax bëgg nga ma, yërëm nga ma, sutaa nga ma. Samba Ndour di nga ma may ay ñaan di des bool di ma taral.
Samba Ndour.
Bëgg ma, borom yeewi, borom yeewi. Gën baax riis. Nee naa la kuy mbër si àdduna, ku ma la boolal kuy mbër rek koo ànd da nga jël pee. Samba Ndour kenn du yow, borom Touba, baax gën riis.
Macha Allah. Ouzin, fàtte naa tamit laaj la benn affaire, mooy yaa ngi waajal Kaolack benn programme ak tamit aussi war nga dem Sokone fi nga xam ne foofu say maam foofu lañ cosaanu te géo foofu aussi.
Sokone, sama papa Sokone dafa, sama papa dafa am Sokone jabar, am fa kër. Am fa njaboot. Sama papa Ndar la juddoo. Ma wax sama sekk sama papa ay maamam nañ jógee Mali dem Ndar. Sama maam bu jur sama papa moo tudd Maam Mari Saw. Maam Mari Saw yaayam moo jugoon Podor. Ñëw Ndar. Sama papa, sama maam jógee Mali. Sama papa, sama maam jógee Mali. Sama papa jógee Mali, jaar Podor, takk jabar, bàyyi ko Ndar. Sama papa juddu ba sama papa juddu, sama papa am ñaareel a aawa Louga. Am Louga, ñëw Dakar, ñëw Dakar am fa ñeenteel, muy sama yaay. Ñëw Louga, ñëw Sokone, am fa ñetteel. Am fa njaboot. Man dama bokk si waa Sokone, bokk si waa Louga, bokk si waa Ndar. Wante Keita borom Ndar nañ ma bàkkante
Kon Sokone mun nañ la xaar.
Sokone mun nañ maa xaar. Am naa fa ay doom baay de, ñaan naa Sokone.
Sa Kaolack tamit incha Allah bientôt yàgg.
Kaolack tam am naa fa ay mbokk. Famille Keita Keita.
Ok, macha Allah. Ouzin, lu neex du day acapella ba nga ñuy may balaa ñoo tàggatoo.
Waaw, dëgg neex di kontaan seen site bi ndax doomu aadama nit Wolof Njaay nee na ku tif di nga tooy. Àdduna gëm sa bopp mooy wóor. Ndax tey si àdduna man Ouzin Keita xaw ma dara, mënuma dara.
Damay liggéey la, fas yéene bëgg samay fans, fas yéene bëgg sama waajur. Nee naa damaa ñëw fekk ndey pauvre, bàyyi pauvre, famille pauvre. Kon boog foog ma ñëw liggéey pour taral leen. Ma neexoon tey jii man Ouzin Keita mun naa jaay sama ngor, jaay sama bopp, di taxawaa def lu ma neex. Am naa yoon bi, xam naa fu ma jaar. Waaw, bëgguma liggéey laa am pour teral sama ndey, teral sama baay, teral sama askan. Te yàlla fi Sénégal, yàlla fi jàmm yàgg.
Amiin. Ba tey rek dañuy dugg ci question yi ñu lay laaj ba tey rek, mooy leen lañ la bëggoon xam aussi tamit, mooy sa diggante ak mère Amina, parce que gis nañ ne moom mu ngi lay classe. Nan la fa demee te mère bi temps mi ngi def it ci réseaux sociaux yi?
Waaw, maire bi, xam nga tam àdduna ba la Yàlla suñu borom nekkee nga nekk maire, da nga war a jàpp julli, yor sa siyaada, yor sa kurus di ñaanal. Waaw, maire bi vulgaire, nekk si dëkk bi, saaga ñu ay nday pour lan? Maire bi di tapasaate, maire bi fu mu ko teg? Maire bi dafa war a liggéey, jàpp julli. Du liggéey sax ndax maam la. Kooku sama maam la, sama yaay na dem bàyyi vulgaire dem, bàyyi saaga, toog si dëkk bi naan mooy xale bës. Day xale bës bi du kenn ku dul man.
Yow yaa moom bës bi.
Maay xale bës.
Mais Mame Fall Joli temps yi jël na bës bi de.
Waaw, bokkuñu, ñu bokkuñu, xam nga tax ñu bokkuñu? Ne man ma international laa. Da ñoom ay dof nan, ay manquant. Waaw, ci bokk safin daal.
Da nga bëgg a wax daal mère Amina ak Mame Fall Joli
Yëpp ay dof, ñooñu ay dof yu mag.
Ah, mais
nga yokk si Pawlish Mbaye mu ñeent dof.
Mu ñett dof.
Waaw.
Mais attends, mais Mame Fall Joli tout récemment Mbour yéeg na ci programme Wally.
Waaw, wéru.
Ok.
Waaw.
Yow daal, yow ak ñooñu bokkoo leen demee.
Ci bokk safin kenn mën pot ndaa.
Mais est-ce que yaa ngi xaar sa sound ci maire bi? Maire bi da lay waaj a classe, xaw ma yëg nga ko mais.
Yëg naa ne ma maa ngi koy xaar. Fu mu toll li ma war a denc yëpp maa ngi koy xaar, bal bu dem na bal bu dikk.
Waaw. Léegi bi nga invité Pawlish, invité ko maire bi mu ñëw def duo yow.
Mais bu mu ñëw.
Waaw, lu tax mu ñëw?
Na toog la ay ŋaama ma ni kalbet. Mais bu mu ñëw. Mais na toog la.
Waaw.
Waaw.
Ok, merci.
Ok.
Ok, li nga xam ne mooy kër Ouzin, ñu seet si woon ko muy préparé li nga xam ne mooy raxasam fi nga xam ne mooy Jet Café, et que di leen jox rendez-vous ba beneen yoon. Paco lu woon ci waxukaay bi, ci caméra bi ñu am ki nga xam ne mooy mon frère Bokar, waa ji aay ji, waa ji taxaw ji, waa ji nga xam ne lu mu def day neex. Cette émission Star Week la woon, ñu ngi leen jox dox daje à la prochaine. Jaajëf gars yi.